Waaye boo joxee sa xaal bu wér ngir Yàlla, Yàlla it lim lay fayee mooy xaal, lim lay fayee mooy xaal. Sellal sa xol ngir Yàlla, li la Yàlla di fayee mooy da ngay gën a sell rek. Te yoonu sufiyanke bi ngay dégg du dara, du affaire yi njombe, du yu nit ñi di wax, du ay turuxaat, du ay gént, du wax loo xam ne nii kenn mënu koo dégg. Ndax ñi gënoon a sori ci sufiyanke, bul dem ci taarix bu sori bi, seetal yow ñi nga xam ci réew mi nga xam ne ay sufiyanke la ñoon jaar ci yoon wi, bëgg Yàlla, tàggat seen bopp, tàggat seen bakkan. Waxtu woo gisee kenn kuñ yar, da nga xam ne jaam Yàlla bu baax a ngi nii, ki leen yar nu meloon. Xaal biñ dundale ci Yàlla, Yàlla dundal seen xaal, seen xol di gën a rafet. Ndax la xadiisul qudsi ji wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla tabaraka wa taala wax na ci xadiisul qudsi ne: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafili alxayri xatta uhibbahu. Suma jaam bi du dëñ di ma sàkkoo jegeñlu ci ay naafilaay yiw ba ma bëgg. Bu ma ko bëggee, damay nekk loxoom yi muy dóoree. Xam nga ne Yàlla du loxo. Yàlla nekk loxo bi muy dóoree mooy Yàlla nekkal loxo boobu. Waaye ku gën a sori ci xam tawxiid xam na ne Yàlla du loxo. Danaa nekk tànkam yi muy doxee, nekk bëtam yi muy gisee, nopp nekk noppam yi muy déggee. Bu ma ñaanee ma may ko, bu ma musloo ma musal. Ci xadis jooju la wax ne: man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Ku noonoo suma wàlliyu, man Yàlla ma dékk ko xare. Waaye jooju maqaama lum kawe kawe deful rek lu may jaam bi nekk jaam boo xam ne dafa nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ko. Man kaana lillahi kaana Allahu lahu. Cheikh Ibrahim dafay wax ne: kunu lillahi yakun lakum wa kunu fillahi yakun fikum. Nekkal leen Yàlla, Yàlla nekkal leen, nekk leen fi Yàlla, Yàlla nekk fi yéen. Mu ne ñaari garantie ngi noonu buy garantie jaam bi pour jaam bi du torox, du torox ba mukk. Seen wax yi léeg-léeg am nit ñi luñ ci dégg, am luñ ci déggut, ku ci déggut.
Moo tax nag kon tey ñun buñ jógee tey ñëw daje ne tey ba la ñuy waajal bàyyi ne lam defoon ci xabru Cheikh Tidiane, premier jour mu dugg fa daan mébét bëgg a gis fi ñu tëral Cheikh Tidiane yi, Yàlla may ko mu toog sukk ci xabru. Yéen ñëpp jàng ngeen ko. Bàyyi nee na bi mu sëggee ci xabru moo toog na fa diir, moo xam lu mu déyanteeg Cheikh Tidiane, moo xam lu ko fa daloon. Waaye bi mu jógee wax jam wax woon ginnaaw ne isal kiraamu isa ma aysaru zakaru man kaana yaxlufuhum fi mantilil xasin, wax jooju moo ñu war ñu nit. Bàyyi dafa sëgg de Yàlla Cheikh Tidiane bay jóg di génn xabru bi, mu ne isal kiraamu, noobul yi, gaa yu tedd yi, isa ma aysaru, buñ demee ba jàppandal dab leen ci seen dund, zakaru, faw ñu fàttaliku man kaana yaxlufuhum fi manzilil xasin, ka nga xamante ne bañ doon wut lañ doon, bañ doon wut lañ doon wut, te ñun ñëpp tolloo woon nañ ci. Mu nekk leen dimbali woon ngeen jot ko, mënatoo leen ko fàtte seen kaw suuf. Te bés boobu bàyyi moom Cheikh Tidiane la ci joxoñ, ndax bañ ko xamee ci ndaw ñëpp di ko yërëm. Maam Alaaji génn àdduna, ñëpp di yërëm Cheikh Ibrahima Niass. Lu mu waxoon? Xasbi bihi wa bi Taaha, xasbi bi Cheikh Tidiane. Man de yonent bi ak Cheikh Tidiane doy na ma ci jëmm ji ak lépp lu may ut, luñ gis ak luñ gisul. Waaye bàyyi waxu ko ci làmmiñ mu yem si, mais daf ko topp ci giiru dunda, musuta ceeñ maay, musuta soppi xalaatam. Bàyyi dugg na aéroport di tukki, nettali nañ ñu ko, ndax ñun lu ñu nettali, lu ñu ne bàyyi rek dañu ko nettali, ndax fekke wuñ ko, dee na bu yàgg ñu doog a judd. Bàyyi toog ci aéroport bi, dégg nga, am lu ko xaw a dal. Oustaz Ibrahima Diop nee nañu ut fuñ ko dugal, am ku ko fa fekk faj ko, am lu mu jëflanteeg moom, mu pare dugg ci biir avion bi toog. Mu toog ba ci yàgg ne oustaz utal ma docteur bu ñu may wala bu ñu jox ay conseil wala bu ñu jox ay per yu ñu yóbbaale bu ko lii dabaatee. Oustaz Ibrahima Diop xamal ko ne ko ñi mu àndal xamal ko ne ko ay hôpital bi médecin newu fi, hôpital newu fi. Bàyyi ne tekk ba ci yàgg ne xatara xaatirun bi anna zaaka xadir.
Mu ne Xaadir dikkal na ma ne Xadir mi doon ànd ak yonent Yàlla Moussa te muy feeñu wali Yàlla yi moo ma fekk ci biir dimbali ma léegi. Waaye Xaadir dafa gaaw rek man yu Cheikh Tidiane doy na ma lépp te teggi na ma lépp. Kon loolu reconnaissance nañ ko topp ci yonent bi ba mu waxee ne xasbi bihi wa bi Taaha xasbi bi Cheikh Tidiane, nañ ko topp ci majaal yépp. Moom du gërëm kenn, du fàttaliku kenn, du màggal kenn ku dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun li ñu war yëpp bàyyee ñu koy won, kenn du ñu won ñun naka la ñuy jàppee Cheikh Ibrahima Niass. Bàyyi moo ñu ko won moom naka la jàppee woon sëriñam muy Cheikh Tidiane ak nu mu ko jàngaloon. Moo tax nag kon tey dem tey ba daf ñoo war. Alquran daf ñoo jàngal ne laa tansawul fadla baynakum inna Allaha bima taamaluuna basir. Bu leen fàtte ngëneel gi Yàlla doxalante yéen wala ngëneel gi ngeen di dox seen diggante, maanaam teraanga gi dox suñu diggante ñun en tant que doomu aadama, wala teraanga goo xamante ne jaam ak Yàlla defal na ko. Yàlla nee na laa tansawul fadla baynakum, bu leen ko fàtte. Te ñun xam nañ ne sunu ngëneel ñun bàyyi suñu ko defal. Ñun suñu ngëneel Cheikh Ibrahima Niass lim ci def nit du ko répété waat ci kaw suuf. Bari na ñoo xamante ne fii ci say suuf bu doon seen juddu rek duñ leen jox ñaari loxo. Bari na ñoo xamante ne fii ci kaw suuf bu doon seen tur ak seen njàng rek duñ ne ana diw. Bari na fi ñoo xamante ne tey fii ci faydu bi moo xam nuñ mën a mel bañ ne eskay Yàlla ak saalum saalum.
Laay ndeysaan.
Kon nag ngëneel googu waroo toog sax ñu ne la delloo ko waa ji. Moo tax nag Alaaji Ibrahima Niass kon tey ba aaya bi dafa wax ne dafa wàcc si ñun taalibe bàyyi ne laa tansawul fadla baynakum. Kon nag ku yem ni bàyyi si ñun kon waxatuñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waat xadis wax ne man asda ilaykum maarufan fa kaafi'uhu. Képp koo xamante ne dégg nga defal na leen yiw mbaax na ngeen ko fay. Su fekkee ne mënuñu koo fay nañ ko ñaanal Yàlla, wala ñu yëngu ba ñëpp xam ne ñii de bëgg nañoo fay bor bi. Loolu la xadis wax. Kon aaya bi ak xadis bi moom jàngal na taalibey bàyyi ne da ngeen war a dem Tayba ba pare aj seen bopp lépp loo xamante ne war na Tayba. Te li ñu war nag mooy jóg dem rek. Jóg dem rek. Am nañoo amuñoo, tàng naag sedd naag, ñun dem Tayba fi moo waruñoo toog sax di xaar ay discours foofu, waruñoo toog sax di xaar Tayba conférence, waxtaan bi neex naag neexul, warul benn taalibe bàyyi lu dul dem rek taxaw. Dama ñëw pour ma tëj Baba Lamine, dama ñëw mu jóge Nigéria, ma seeti ko, mu ne tekk di ma xool ba ci yàgg, mu ne ma yéen ñëpp war a dem Nigéria. Ma ne tekk di ko déglu rek, mu ne ma lay xew sa gàmmu Nigéria bi xam nga ñoom nan lañ ko jàppee? Mu ne aw sa bu nekk wala Nigéria bu nekk moom day ñaan ñëw fekk ci barab bi toog taxaw ci barab bi pour seedaloo Yàlla ne bés bi ñuy màggal borom jamono Alaaji Ibrahima Niass man dem naa taxaw. Mu ne xaaruñ lekk, xaaruñ naan, xaaruñ sikkar, xaaruñ conférence, xaaruñ dara lu dul seedeloo Yàlla ne bi ñuy màggal bàyyi ñu ngi taxaw. Loolu mooy man asda ilaykum ma'rufan fa kaafi'uhu. Loolu mooy wala tansawul fadla baynakum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.